أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين وعلى آله وصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu Borom subhaana, te sant giñ ko sant sore lool ak niñ ko war a sante, ñu ngi gërëm di ndokkeel di ñaanal sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni wa saqalayni, sayyidul arabi wal ajam, sayyidul insi wal jaan, sayyidul anbiyaai wal mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem ay ñoñam, ak mbooleem ay saxaabaam, ak mbooleem ñiy xeeñtu diineem ba ba saa taxaw. Ginnaaw bi, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop moo dikkaat ak yéen ci seen tafsiru Tazawudu Sixaar. Tey di sunu juróom ñaareelu jataay, ñu war a ànd ak yéen ci suñu bunt bi di faram-fàccee bis bu mujj ba, ndax lu amul tàmbali am na yamukaay. Àddina fa mu tàmbalee ci coobare sunu Borom subhaanahu wa taala, waaye tamit ak fa mu war a yem. Bis bu mujj boobu nag moo jar di fàttaliku, jar di xalaat, jar di bàyyi xel, ndax sunu Borom subhaana daf ko boole ca ponki gëm Yàlla ci jullit bi, gëm gum ko war a gëm. Moo tax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ko faram-fàccee, insha Allahu taala karim, ci leen bëgg a ñëw. Sëriñ bi wax ni: faslun fi yawmil axiri, kafana Allahu taala ahwalahu. Wax ni: imaanukum bil yawmi tasdiqum bihi wa billazi qad ixtawa fantabihi, kan nashri wal xasri wa kal mizaani wal xawdi wal jannati wan niiraani wa ka siraati wal muruuri wal xisaab wa ka shafaati nabiyi wal iqaab. Yuxaasabu almaru ala alqitmiiri maa alfatili wa ala alnaqiiri, wal farqu bayna lugatu naqiiri wa lugatu alfatili wal qitmiiri. Naqiiruha zahra nawaatin wal fatil fi batniha yakunu mayiz ya nabil. Wal qisratu albaydaau fi tafsiri hiya allati yad'una bil xitmiiri, wa yaqa'u alxissaasu bayna jamma wa bayna qarna li adli thamma. Shakartuhu ala firaqiya alxisaab wa ja'alihi kulliyati xayra xisaab. Mawtun su'aalun wa azaabu xabri yadxulu fi yawm alazimi fadri. Idil xiyaamatu xiyaamataani, suxra mamaatu kulli ma insaani, wa ba'duha alkubra wa tilka nafxu fi suuri laa yaati mabii fasxu. Kon loolu mooy njàng mi. Sëñ Tuubaa wax ni: faslun, lii ab dog la bu ñu war a leeral, fi yawmil aaxiri, ca bis bu mujj ba. Kafanallahu, Yàlla na Yàlla fegal ñu, taala mu kawam, ahwaalahu, ay tiitam. Kon daal sëriñ bi day fàttali nit ñi ponk bi nga xam ni bokk na ci ponki gëm Yàlla yi ñu war koo gëm. Muy ñaan nag bés ba bu agsee, Yàlla na suñu Borom fegal ay tiitaangeem, ndax bis ba am làmboo na ay tiitaange, waaye tamit làmboo na ay mbégte. Sëriñ bi di muslu ci Yàlla suñu Borom subhaana, musal ko ci mbooleem lu mu làmboo ci ay tiitaange. Kon loolu moo lay xamal ni moo ngi ñaan sunu Borom subhaana Mu dëppale kook mboolem luy bànneexi bés ba te dëppale kook mboolem jullit ñépp. Sëriñ bi moo ne imaanukum seenu ngëm bil yawmi ci boobu la bis, tasdiixun mooy nga dëggal bihi ca bis boobu, wa billazi ak la nga xam ne xadex tawaa làq na ko moom bis ba fanta bihi yeewul ci loolu. Ka nasri lu mel ni dekki ga, wal xasri ak pang ba, wakal miizaani ak balaas ba, wal xawdi ak déeg ba, wal jannati ak aljanna, wan niiraani ak safara, waka siraati ak lu mel ni yoon wa, wal muruuri ak romb gan cay romb, wal xisaabi ak nattale ba, waka shafaati nabi ak ramuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal iqaabi ak mbugal ya. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu. Sëriñ bi mu ni seenu gëm ca bis boobu daal mooy nga dëggal, waaye bul ci yam, na nga dëggal mboolem loo xam ne bis bi làmbuwaale na ko, lu mel ni dekkik saa boo xamante ni nit ñëpp faatu nañ ba noppi, dekkik doomu aadama bi luy am la ci bisub yomal xiyaam, loolu na nga ko gëm, ak pang gañ leen di pang, ndax doomu aadama yi bu ñu dekkee ba noppi, kal farashil mabsuus la alxuraan wax, bu ñu dekkee ba noppi Yàlla suñu borom subhaana day jël ab wootekat mu woo leen fañ leen soxlaa. Bés boobee pang giñ leen di pang nag mooy bés raj-raj loo ba di dem ca bés bi nga xamante ni penc ma nga xam ne Yàlla suñu borom soxlaa na leen fa, ngir kenn ku nekk ci at ci jaam ñi mu dikkale moom Yàlla ba nga defee ni moom képp la, yow képp la bindoon. Moom la alxuraan di wax kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan, kenn ku ci nekk Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana la dikkee yow képp kenn par kenn. Bés boobu nag bésub dem ba, waxtu dem wa, loolu la ñuy tuddee alxasr. Mu ngi mel ni rek nga xam ni dafay mel ni yow goo xamante nii sàmm boo xam ne jiital na ak juróom, noonee ñuy raj-rajloo bésub dem ba, loolu mooy alxasr. Wakal miizaani ak balaas ba nga xam ni sunu borom subhaanahu wa taala moom lay nattalee jëfi jaam ña, nga xam ni kenn ku ci nekk say jëf dana ko teg ci yooyu le balaas, moo xam nag sa jëf yu baax mooy ëpp, Yàlla nañu ko Yàlla defal, wala sa jëfi safaan mooy ëpp, Yàlla nañu ci Yàlla umpaleel bi xormat rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit na nga gëm ni déggub kawsara lu am la, moom la alxuraan di wax ni inna a'taynaakal kawsara, ñun Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jox nañ la déggub kawsara ba, na nga ko gëm. Waaye na nga gëm ni tamit aljanna lu am ci bis boobu la, moo lay xamal ni kon ay bànneex am na ci bés boobu, wan niiraani sawara it na nga ko gëm ci bés boobu la bokk. Képp koo xam ne Yàlla suñu borom subhaana teg na la li nga xam ne mooy shariatul muhammadiya, nga di ko jëfandikoo sa kem kattan, loolu mooy yoonu aljanna, yoon ma jëm aljanna. Képp koo xam ne bàyyi nga ko fa mooy sunna si Yonent saa sallam, topp sa weneen yoon woo mën a jaar, na nga xam ne woowee mooy jëm ci tariqatu cheytaan, mooy yoonu cheytaane, te loolee moo lay dugal mooy yoonu safaan ba. Yàlla na suñu borom boole nag ci aljanna jë tey defal nu ngërëmam. Waaye tamit da nga gëmaale ni siraat am na. Siraat nag aw yoon la boo xam ne moom la ñuy gàcc ci kaw jahannama. Bés boobee bu ñëwee moom la ñuy tuddee jéggi siraat. Kon yoon wa dana am, waaye jéggi gën ñuy jéggi siraat nag di jaar ca kaw yoon wa ci jullit bu nekk, loolu yi mooy almuruur, mooy romb gan cay romb. Waaye war ngaa gëm tamit ni bis boobu bis bu ñuy nattale ay jëf la. Kenn ku nekk jëfi jaam bi des na ko nattale ala kulli xaal, ngir ndax sa jëf yu safaanoo ak sa jëf yu baax. Waaye tamit nga gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dig am ramm ak képp koo xamante ne nii dig la ko moom suñu borom subhanahu wa taala ca ñam ko war a rammuloo ñëpp rek. Waaye na nga gëm ni rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu am la. Lépp lu mu la wax ne la lu am la fa nag, am na ñu taxaw weddi ko, mooy weddi ni ëllëg yawmal xiyaama atab akbar rammu amul. Te loolu lépp la leen ko yóbbee mooy njort ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dooley mën a xettali kenn. Te fii ci àdduna sax da nga fiy dajeeg nit mu xettali la ci àddina ci barab boo xamante ni da nga doon wóor ni kii xettali na la tey. Kon ëllëg rawatina nag sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon bu lay xettali ëllëg yawmal xiyaamati, ginnaaw fii la ab jaam mën a xettalee nit ëllëg yawmal xiyaamati akbar, kon rawatina buñ la nee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab xettalaa kon la, loolu war nga koo gëm ba foofee. Bu fekkee ni daraja ji Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gëm nga ni jooju daraja Yàlla suñu borom mën na koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te gëm nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo jooju daraja méngoo na ko ci suñu borom, te it yelloo na ko ci suñu borom, kon war ngaa gëm ni ëllëg yow bis boobee bés bu Bésub taxawaay boobee yonent saa sallam ku ñu joxu ramm la te danay ramm, te képp ku mu jox ndigal moom Rasulullah saa sallam it da nga ramm. Sëriñ bi ne la yu xaasabu danañu nattale, mooy danañu régler almaru cemsi alal xitmiiri ci xitmiir. Xitmiir lu ndaw la luy nekk ci doomu tàndarma, danañ la ko faram-fàcceel. Maal fatili ànd ak fatil. Fatil tamit lu ndaw la lu nekk ci doomu tàndarma, des na la ko faram-fàcceel. Wa alal xitmiiri ak xitmiir. Xitmiir it lu ndaw la lu nekk ci doomu tàndarma, des na la ko faram-fàcceel. Moo tax sëriñ bi ne la wal farqu teqalek bay na lugatu naqiiri diggante baatu naqiir wa lugatul fatili ak baatu fatil wal xitmiiri al xitmiir. Loolu la la bëgg a faram-fàcceel ci baat yooyu la bëgg a faram-fàcceel. Mun la naqiiruha naqiiram ba mooy zahra na waat ci kaw doomu tàndarma lay nekk. Boo jëndee doomu tàndarma lay nekk ca kaw tàndarma boobu, xott bu oyof lay nekk bu verte. Loolu yi noonu mooy li nga xamante ni mooy naqiir. Ku ko yoreel nit fii ci àdduna, bala ngaa tàbbi aljanna wala ngay tàbbi safaan ba, bu la ko baalul danga ko fay ala kulli xaal, ndax atte bor moom fay rek. Wal fatil, fatil nag fi batniha ca biir naqiir lay nekk. Moo tax mun la yàkkunu lay nekk mayiz, ràññet leen lii mu la wax yaa nabil, yow mi am xel, yow mi am xel ràññet leen ni kon maanaam fatil ci biir naqiir lay nekk. Kon doomu tàndarma la ca biiram dafa am benn xottu weex woo xam ne mooy ëmb saal bu dëgër bi. Woowu boobu xottu weex bi nga xam ne mooy ëmb saal bu dëgër bi ci biir, moom mooy li nga xamante ni moo nekk ci biir naqiir. Te loolee moo tax mun la moo tudd fatil. Moo tax mun la wal fatil, fatil fi batniha ca biiram yakunu lay nekk mayiz, ràññet leen yaa nabil, yow mi am xel. Wal xisratul baydaaw, am na benn xànci wu weex woo xamante nii boo jëlee doomu tàndarma bu dëgër bi xar ko, mu mel ni daf am na benn xar-xar bu nekk ci diggante bi. Foofee benn xànc bu weex moo fay nekk, xànc bu weex bu ndaw lay nekk ci diggante ñaari xar-xar yi doomu tàndarma wi lay nekk. Loolu moom la ñu tuddee wal xisratul bayda. Moo tax mu la wal xisratul bayda, xottu weex wa, xànc weex woowu fi tafsir ci leeral, hiya lati mooy li nga xam ni yad'una dañ koy wooye wala danañ ko wooye bil xitmiiri ci xitmiir. Kon daal mu ngi noonu, ñett yooyu daal lu ne toll lu mu ndaw ndaw, lim la bëgg a jàngal mooy li alquran wax ni fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Lu mu ndaw ndaw nit jëf ko ci lu baax da nga ko gis, waaye lu mu ndaw ndaw nit jëf ko ci safaan ba, insha allahu taala karim da nga ko gis. Kon nag loola ñu bàyyi ko xel ci suñu digganteeg suñu borom, rawatina suñu digganteeg suñuy morom, ndax suñu borom subhanahu wa taala li nga koy juumee ci néew boo ko jégguloo mën na la koo jéggal, waaye suñuy diggante ñun jullit ñi suñu borom subhana daf cay maandu. Kon nag lépp looy séq ak doomu aadama ci jëflante nay rafet, ndax loolu moo gën a baax, ndax ëllëg yamal xiyaam bés la buy ñëw. Loolu mat na koo mat nay xalaataale ci saa boo xamante ni sa nokki jàll na, wala sa mbokkum jullit moo mën di jëflanteel rek nga xalaat ci ni bés yamal xiyaam dana ñëw. Bu ko defee nga bañ koo nax, ndax naxaate baaxut. Sëriñ bi ne waa yaqan dana rot sax alxisaasu fayantoo bay na jàmmaa diggante am njëkk, am njëkk mooy xar wala bëy bu amul béjjën, wa bay na xar naa ak bu amee béjjën, li àddali sàmmaa ngir maandu foofa. Moo tax mun la chakartuhu sant naa ko ala firaqee ci teqale gëm ma teqale alxisaab nattale. Sëriñ bi nee na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sant naa ko ci teqale gi ma teqaleeg réglé li ñuy tuddee nattale. Kon sëriñ bi nee na suñu borom teqale na ko ak moom. Mu ne wajaalihi defal na ma moom Yàlla kulliyati sama lépp man Sëñ Tuubaa xayra ihtisaab ngën ji nattale. Kon sëriñ bi nee na moom suñu borom subhanahu wa taala du ko seet, waaye defal na ko léppam mu nga xam ne ngën ji seet lañ koy seet. Waaye lii ma lay bëgg a waxit luy dugg la ci ëllëg yomal xiyaam. Mawtun dee, su'aalun laajte, mooy laaju bàmmeel. Ëllëg yomal xiyaam sunu borom subhaana dana la laaj. Wal azab ak mbugal, wa azabul qabri ak mbugalum bàmmeel, yadxulu dana dugg fi yawmil azim ca bis bu màgg ba fadri xamal loolu. Kon daal da nga xam ne faatu luy am ci bisu yomal xiyaam la. Laaju bàmmeel ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ku tàbbi bàmmeel ku man di doon, saa boo xamante ni dem na ba pexem doomu aadama mënatu la am ci yow rek, bu boobaa des na la laaj. Li tax ñu wax ni pexem doomu aadama saa bu génnee ci yow ci la la malaaka yi di laaj, mooy nit ñenn ñi danañu wàcc liggéey ñu suul leen, maanaam ci seen biir yi bàmmeel. Ñenn ñi Danañ wàcc liggéey ci yeneen anam yoo xam ne bokkut ak ñu leen di denc ci seen biiri xabru, mooy ci seen biiri bàmmeel. Lu mel ni ndekment yi xéewloo la wala nga lab wala nga lakk ba kenn du la gis, waaye nu mu ci mën a doon rek, saa bu pexem doomu aadama jeexee ci rek, loolee mooy wecci bàmmeel ci yow. Su ko defee doomu aadama bi, Yàlla suñu borom subhaana dana yabal ay malaayika yoo xam dana ñëw di ko laaj. Munkaroog Nakiir, kii xamul kenn di ko koo xam ne kenn xam kenn, kii di kenn ku kenn xamul. Ñoom ñooy ñëw di la laaj an xaddi tawxiid, ci sa daytali tawxiid lañ lay laaj. Lu mel ni des na la laaj ni la lan moo doonoon, kan moo doonoon sab yonent? La nga war a tontu mooy Muhammadu Rasulullahi saa sallam mooy sama yonent. Ñun la ñu laaj la ni la lan moo doonoon sa lislaam? La nga war a tontu mooy al islaamu, lislaam huwa diini, mooy sama diine. Lan ñu laaj la ni la lan moo doonoon sab téere? Nga war a tontu ni alquraanu karim huwa kitaabi, alquraanu karim mooy sama téere. Kon yooyu la laaj des na la ko laaj. Yooyu nag bu Yàlla suñu borom subhaana dogalee nga tontu ko muy tontin wu rafet, na nga xam ni saw tontu jub na. Kon nag loola lépp lu ko yombal mat naa def, te mooy jéem a tegu ci siraatu mustaqim te bàyyi sa bopp ak sa borom te di ko yaakaar foo toll, te ragal teyit bay nekk ci diggante ragal ak yaakaar. Kon nag mbugalum bàmmeel it jaam bi war na koo gëm, comme ni nga xam ne bànneexi bàmmeel noonu la amee, mu war koo gëm. Loolu lépp ca bisub yomal xiyaam dana ci dugg, na nga xam loolu. Sëriñ bi nee na idil xiyaamatu, ngir taxawaay ba, xiyaamataani ñaari taxawaay la. Suxraa bu ndaw ba mamaatu mooy bu saabu faatoo kullama insaan, lépp luy doomu aadama. Wa baadaha ginnaaw ba alkubra bu mag ba. Wa tilka nafxu googule wal muy mooy bés bi nga xam ne ci la addunay tukki, nga xam ne ci la lépp di far fu suuri ca bufta ba. Sëriñ bi nee na laa yaati du dikk ma bii sama jaayante fas ko di yàqu. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu. Sëriñ bi nee na yomal xiyaam ñaari taxawaay la. Kon daa jël yenn borom xam-xam yi lañ wax muy de xiyaam, yomal xiyaam ñett la: sufla, al mutawassita ak al ala. Am na boo xamante ni bu ndaw la, mooy boo xam ne doomu aadama bi faatu na ñu koy waajal. Beneen yowmal xiyaam bi nga xam ne moo nekk ci digg bi mooy buñ ko robee ci bàmmeelam bañ koy laaj. Beneen yowmal xiyaam bu mag ba mooy boo xamante ni nii ginnaaw bis penc taxaw na ñu war a àtte jaam ñi, muy ñett. Léegi nag bi nga xamante ni mooy saa bu doomu aadama faatoo ba bañ koy waajal, ba bañ koy jébbal boromam subhanahu wa taala, muy dellu ci boromam, yooyu yëpp soo ko boolee moom la sëriñ bi di wax ni suxraa bu ndaw ba. Kubra bu mag ba nag moom mooy bi nga xam ne keroog pencum Yàlla ma buñ fa dajee sunu borom subhanahu wa taala dajale nit ak jinne ak malayka ngir kenn ku ci nekk mu fas yéene ko atte. Boobee mooy bu mag ba. Moo tax mu ni idil xiyaamati xiyaamataani, yowmal xiyaam daal ñaari taxawaay la moom la am. Suxraa bu ndaw ba mooy mamaatu kullama insaan, saa bu doomu aadama faatoo rek yowmal xiyaam moom taxaw na. Ginnaaw ba nag mooy wa baadaha, ginnaaw ba alkubra bu mag ba nag mooy bu mag ba, mooy bi nga xamante ni moom la ñëpp di bàyyi xel, te mooy yow ma taqal jamaan, yow mu zalzala. Bari na ay tur ci alquran karim, saa boo gisee yow ma rek yowmal xiyaam lay junju, ñu bàyyi ko xel bu baax. Fanweeri yow ma ak ñett yi ñëw ci alquran yépp, kon loolu lay junju, mooy yowmal xiyaamati akbar. Loola nag kon bu da caa bokk al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Bés ba nga xamante ni nii ci la Yàlla suñu borom di kastare làmmiñ di wax loo cër ya, kenn ku ne la nga fàggu woon. Kon na nga fexe di fàggu say cër yi lu am solo, muy sa juróom-ñaari cër yi la suñu borom subhanahu wa taala dénk. Su ko defee nag yowmal xiyaam googu bés bu war a waajal la. Sëriñ bi nee na saa bu dikkee moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na mën naa garanté ni li ma jaayante woon sama diggante sama borom dara du ci yàqu. Kon loolu lan la lay xamal mooy nañ fexe am jéem a am ngorog, jéem a am jomi, jéem a am wëllëre bu toll ni ñu delloo sëriñ bi xaqam te di ko topp suñ kem kattan, gëm ko te wóolu ko te yaakaar ko, te lépp lu mu digle ñu jéem cee def suñu kem kattan, wala ñu def ko sax lépp lu mu tere ñu bàyyi ko suñu kem kattan, ndax loolu moo ëpp sutura. Noonu la ñuy bëggee Sëñ Tuubaa. Waaye bëgg naa Sëñ Tuubaa kese te jëfoo waxoo lenn luy war a tax yoonam bi yokk, yoonu lislaam bi yokk, nga ne bëgg naa Sëñ Tuubaa, googu bëgg gu ñuy seetaat la. Ndax nit ki boo ko bëggee war na laa soppi saw doxin nga mel na mu mel, ndax leneen lu nit bëgg dana jéem a mel melakaan woowee. Nituk àdduna dong boo ko bëggee da ngay gis ne nituk àdduna kooku da nga koy jéem a toppandoo ci ay meloom, na muy doxe, na muy waxe, ba ci sama classe gi na ñañuy roy ñëpp dañuy watoo, ñu koy fexee watoo. Kon nag boo nee Borom Tuubaa laa bëgg te muy dëgg ci yow, war ngaa xool ba li mu doon wax nga di ko wax, Lim doon def nga di ko jéem a def sa kem kattan. Ñam fi bàyyi it, kenn ku ci nekk bàyyi na fi ay aziyal moom Sëñ Tuubaa, maanaam ay njaboot ak ay cheikh yoo xam ne kenn ku ci nekk koo ci topp da nga mën a tonawu sa adduna, mën a tonawu sa alaxira. Mboolem njabootam gi koo ci topp da nga mën a tonawu sa adduna, mën a tonawu sa alaxira. Te kon daara yu baax yi ñu ngi fi, nañ jël njaboot gi jëm leen cee dugal te xam ne loolu mooy tawféex. Képp koo xam ne am nga ci doom boo xam ne mokkal na alxuraanu karim, wallahi ëllëg yawmal xiyaamati akbar di nga xam ni boo yëgoon am ci 100 yoo xam ne yëpp a mokkal alxuraanu karim. Waaye képp koo xam ne Yàlla suñu borom dénk na la ak njaboot, nga jëfandikoo ci ñoom dara lu dul alxuraanu karim ngir bëgg poñitum adduna mii moo xam ne da nga fiy jaar rek jàll, di nga xam ne ëllëg yawmal xiyaamati akbar dara jaru ko woon. Ndax boo fi bàyyee alal joo xam ni jéemoo ci woon lijjanti lu baax, ñoom buñ ci defee lu bon dana la fekk ca bàmmeel ba, te buñ ci defee lu baax seen bopp ci lay delluwaat. Te nit juróom la: alal, yaram, ay yax, jëfru. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, loolu si waxi Sëñ Tuubaa la: alal, yaram, ay yax, jëfru. Bu nit faatoo, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day jël alal ja jox ko ña koy doon, ni bu leen ko ci sant, man mi maa leen ko jox. Daal di jël yaram wa jox ko sax yi, jël yax ya jox ko suuf si, daal di jël la nga xamante ni mooy jëf ja ak ruuga moom sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag népp noo xam ne jëf ja moo ko waral. Kon nag loolu na ko ñëpp di bàyyi xel, ñu xam ni sëriñ bi naxul kenn, bind na bàyyi fi, wax nañu dégg, te it ba njabootam gaa ngi fi leer nañ. Kon mbokk yi, seen mbokkum taaliba Abdoul Ahad Diop moo doon ànd ak yéen ci seen buntub yawmal xiyaam. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina, ba beneen yoon incha allah.